Sëriñ Bass ñi xam ne mooy kilifa comité d'organisation Grand Magal de Touba. Fas yéene ànd ak yéen màggal gi, di leen wax ne tàllal nañ leen suñuy loxo niñ ko baaxoo woon di def, waaye nag mu doon tàllal loxo gu ànd ak rafet njort gu wér a wér a wér. Mu mel ne jafe-jafe dëkk bi nga xam ne saa su ne moom la dëkk bi di dund ci lu dul màggal. Noonu na ràññi ko, bokk na ci ndox, bokk na ci sécurité, bokk na ci électricité, bokk na ci wérgu yaram, bokk na ci yu baree baree bari yu ñu munta lim. Secteur yooyu benn bu ci ne am nañ ci ay collaboration bu mat sëkk boo xam ne jàpp nañu suñ ko wéyalee ba màggal gi ñëw, Yàlla mën naa def lu bari dana woyof. Taxawaayu daaw yi ci contexte bi dañu jàngal ren, ndax ñi ngi wax troisième vague ci pandémie bi am. Troisième vague bi bu fekkente ne ñaanuñ Yàlla sax mu wéy ba boobu, waaye nag am nañ expérience bu ndaw ci par rapport ak daaw. Expérience boobu nag defe naa suñu gënee yokk suñu pas-pas, yokk suñu moyen, waaye gën a dëgëral suñu jokkoo ak jokkale bi, jokkalante bi, defe nañ ne mën naa gën a yokk résultats yi ñu amoon daaw. Te résultats yi ñu amoon daaw nag ñëpp gis nañ ko, àdduna bépp xam nañ ko, waaw, même presse internationale bi sax wax na ko. Kon loolu lu wér la, lu tegu ci xam-xam la, du lu ñuy wax. Loolu nag tax na li fekk ñëwagut xamagunu nu ñu ciy doxee ak lan moo ci doon ndigal lay wéy.
Ñu xamle ne màggal gi ren aussi dafa nekk ci contexte boo xamante ni bii contexte bu particulier la, waaye bu ñu xam la aussi, ndax daanaka ci contexte bu mel nii la ñu defee woon màggalu 2020, donc nar koo defaat ci 2021 bi, muy contexte Covid, donc nekk contexte aussi hivernage. Moo tax comme ni mu ko doonee woon daaw, donc li nga xamante ni bii mooy wér-gu-yaram bi dafay occupé waat même place bi mu occupé woon que daaw, ndax jamono jii ñu nga xamante ne bii ñu ngi woote CLD bi, daanaka Sénégal mi ngi ci troisième vague. Kon nag matukaay yi nga xamante ne bii jëloon nañu ko daaw, donc dañu koy jëlaat ba mu mat sëkk wala sax ñu dolli ko, di ñaan Yàlla rek balaa ñoo àgg ci màggal gi la nga xamante ne bii moo ñu daloon daaw dalaat ñu, maanaam ñu seetlu ay cas yu baissé ci anam bu gën a raw sax suñu njort. Kon nag loolu moo tax ñu daje woon fii. On a passé en revue service, maanaam domaine yépp. Ginnaaw domaine santé bi, waxtaan nañu fi si lépp loo xamante ni bi ci wàllu sécurité la. Waxtaan nañu tam aussi ci lépp loo xamante ni bi ci wàllu ndox la, ndox nga xamante ne bi lu soxal Touba la. Ren nag ñuy wax ne am na ay jéego yoo xamante ni bi daanaka bi ñu génnee màggal gi ba fii ñuy wax ak yéen ci la nekkoon. Donc di am yaakaar rek jafe-jafe yi nga xamante ne bi amoon nañ ko daaw dina xaw a wàññeeku, waaye xam nañu itam ne màggal gi li muy indi ci mbooloo, ndax jàpp nañ ne moom mooy deuxième événement religieux bu gën a mag après aj bi. Xam nañu ne faaw mu am ay jafe-jafe, ndox mënul ñàkk, waaye sunu taxawaay mooy wàññi ko ba ni ko askan bi doon yëgee fii mu gën a wàññeeku. Am nañ ci yaakaar bu baax. Waxtaan nañu ci wàllu assainissement ak énergie, lépp loo xamante ni bi tam ci wàllu jënd ak njaay bi la, wàllu xale yi, wàllu matt mi, wàllu élevage nga xamante ne bi jàpp nañ ne moom tam domaine bu am solo la, ndax màggal gi kat ak ay bernde ñoo ànd. Wax na fi sànq lim bi mooy wane ne màggalu Touba, wax dëgg fa Yàlla, comme ni ma ko waxee woon ca njëlbeen, waxuma la sax dimension religieuse bi, waaye dafay impacter positivement ci économie Sénégal. Donc jàpp nañu ne bépp activité boo xamante ne bi nit mi ngi ciy yëngu fii Sénégal, Bu màggal gi jotee, li nga ciy yëgee ca bopp bokkut ak bu màggal ñëwul. Donc yoon la woon que état bi nga xamante ne bii moo fi nekk, nekkal fi askan bi yépp, bu ñuy waajal lu mel nii mu dugal ci loxoom comme ni mu ko daan dugalee. Di am yaakaar rek que li nga xamante ne bii nas nañ ko fi, dinañ ko gën a consolider ci CDD bi, gën ko consolider ci CRD bi, ba dem ci kanam ministre de l'Intérieur. Donc ñun jàpp nañu ne à partir d'aujourd'hui liggéey bi pour màggal gi commencé na. Donc li ñuy def mooy bépp engagement boo xamante ni bii service yi jël nañ ko, ñu koy suivre au jour le jour pour que bu ñu demee ba ca bés ba, la nga xamante ni bii état donc jëloon na ko comme engagement, mu mën ko respecter à 100 %.